Muñ ko quoi, xam ni mooy loolu.
Mbaa mujj na koo jël rek?
Waaw, jël na ko, waaw.
Ah, moom it champion la, mooy Clinton bu Waalo.
Jël na ko. Clinton, waaw, léegi muy Tivaouane Peulh, mooy loolu.
Ah, jóge na Thiaroye, léegi mi ngi Tivaouane Peulh.
Waaw, léegi muy Tivaouane Peulh, waaw, fa la féete, waaw, mooy loolu.
Moo tax ma gëj koo gis.
Waaw, Tivaouane, mu ngi Tivaouane.
Ah, après xam naa nga jox ma numéro moom tamit ñu jokkoo parce que ndaanaan la quoi.
Coo jubul, coo jubul, mais dama bëgg nga wax si Zoss 3.
Waaw, mais Zoss 3 moom, man moom dama xam nga lan la, xam nga lan moo am. Dama lay bañ a sacrifier, damay bañ a toog fii naan la booy Zoss 3 boo ko jëlee fekk ne man wóoluwuma la ak Zoss 3. Zoss 3 non, Zoss dafa di champion.
Zoss.
Xoolal, bu ma sañoon nga limal ma booy bu yem ba benn booy buy commencé débuter comme ça, bu am benn combat, deux combats, nga ne man nañ ma jox booy bi.
Lan laay doyee booy yi? Booy man ak ñoom du làmb. Barke sëñ Bamba, man ak ñoom du làmb. Man naa dama tare si làmb, mais ñi may bëreel nii, ñi may jox nii, man ak ñoom du làmb. Mën nañ ma ëpp gabari nag, mais bu arbitre bi soufflé, man ak ñoom si géew bi, ñoom xam nañ ku ma si tëjal loxo dem gémmiñ.
Nga mbapat durant à peu près mën naa ne 6 ans, 7 ans jàpp 8 ans, côté yooyu noonu. Nga dem ci àll bi nag di commencé di bëri arène, mais aussi bi ngay bëri arène aussi ci àll bi, Dakar bëri woo fi.
Waaw. Waaw, maa woon si àll bi.
Yaa ngi may dégg, GIE ko que ne bëri nga arène ci àll bi, mais bu ñu dajawaatee dama la ne booy affaire bi fii la.
Waaw. Ba Koumpentoum arène Double Less bëri naa fa arène Koumpentoum bi ngay dégg, côté Koussanar
Côté Koussanar ko jëm yoonu Tamba.
bëri ji naa fa, ñëw naa fa.
Koumpentoum.
Waaw, ñëw naa fa fekk fa seen roi bi Koka, ma ñëw jàpp ko daan ko jël bu gaaw. Li mu mën laa ko daanee keroog mboot. Ma ñëw, gaa yëpp di wax naan ay lii laa wala leen kii, dama koy daan ñibbi waat Ndakaaru ci kàttanu Yàlla. Di bëgge waale ñëpp nag, Seydina, képp ku naan yokkal ma jaase rek, maa lay bëggee, parce que lépp ñoom la. Su ma amee làmb, ñoom ñooy ñëw, barke sëñ Bamba, duñ sonn ci man. Billaahi.
Booy xoolal, yaa ngi créé ay mots yoo xam ne mosuma koo dégg. Képp ku naan yokkal ma jaale, ça veut dire quoi?
Non, ah, yokkal ma jaase loolu day daw.
Loolu mooy lan?
Non, sama gars yi la rek, billaahi wallaahi. Ñoom su ma amee làmb, ay ñoom libari booy yi nii, xale yu ndaw, wóor na Rasulullaay, di jënd ay bologu bee di ma ko may. Booy kon aw ma seen fay, wala xumaan yëpp, barke sëñ Bamba. Sama mafia bi, walaxu bi, aw ma seen fay, dañuy sonn ci man.
Sa mafia bi nu mu tudd?
Wala mafia walaxu maan la, ay ñoom bàyyal courtier, ñoom ñëpp si biir.
Léegi wolof man, ça veut dire quoi aussi?
Non, walaxu maan mafia la rek.
Nu jàngal ma wolof man, dafa am ay baat yu may dégg ci instant yoo xam ne mosuma koo dégg.
Mafia la. Waaw, mafia la.
Mais walaxu mooy lan?
Walaxu ay xale yu nangoo dóor waar rek, ak sëñ Bamba.
Ah, walaxu man mooy liggéeykat.
Non, ñoom ay walaxu maan lañ.
Booy da nga ma ko firil de, da ngaa créer sa mot.
Non.
Déglul, déglul, da ngaa créer sa mot, da nga koy utal signification.
Waaw, non, dama ne la naa la ay dóorkatu waar lañ.
Walaxu maan mooy liggéeykat.
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy loolu, waaw.
Non, damay bañ un jour ma taxaw feneen ne walaxu maan, fekk walaxu maan mooy leneen.
Non, walaxu maane moom dégg ma la wax de, man moom laa, moom sax laay tuus walaxu. Man sama mafia walaxu la tudd, mooy loolu. Ak sëñ Bamba, ay booy yu nangoo dóor waar, duñu sàcc, duñu fen, duñu jël alalu jàmbur, ay champion lañ. Booy yi nii nii nii, barke sëñ Bamba, ay ñoom Bouquet, ay ñoom Selem, gaa yëpp, ay courtier, Baye Sall courtier moo nekk ne toog booy bële, mooy loolu, sama doom yaay, ay ñoom Bamba, ñoom ñëpp.
C'est ça. Waaw, mais denc ko ci fin bi nga ñëw booy gërëm nga dugal ko fa.
Waaw, mais mooy loolu gaan, xam nga rek ñii nii baax dañu sonn ci man.
Ah, boo leen tuddee léegi doo leen tuddaat ci fin bi de.
Billaay, ñii dañu sonn ci man, barke sëñ Bamba, ñii dañu sonn.
Non, dama ne doo leen gërëm ñaari yoon, benn yoon ngay gërëm.
Ñi damay am combat, Seydina, gars yi duñu nelaw, barke alxuraan, di daj lu nekk ndax man. Kon gaan jot na ma sant leen, barke sëñ Bamba, ñi lu nekk la dañuy def si man. Mooy loolu, man taxaw musuma taxaw am combat dem si benn autorité ne la defal ma lii, musul am.
C'est ça.
Man maay demee sama moyen bopp ak samay gars ñu jënd ticket. Booy bu ndaw bee nga gis ne combat bi passé bolok la jënd may ma.
Instant bi damay dellu si waat ci tur wi parce que des fois nga dégg fi ay tur, ay Jackson, des fois nga dégg fi ay Clinton, des fois nga dégg ay tur yu nice quoi. Mais Bour Sine ñëw rek bëgg affaire de ancien yooyu, ay Bour Sine, mais pour lan Bour Sine?
Voilà, laaj nga ma question bu am solo, Seydina. Man sama turu Bour Sine Mbàkke la jógee, Touba. Dama doon bëre mbapat tabla caabi tudd yoo musique, muy jël di jël heure moo ñëwee rek, boobu maa ngi lang baas quoi, Mbàkke Touba, di nuyu waale safar Mbàkke Touba yëpp, waa Touba. Xam nga heure moo ñëwee rek jël tournoi bi tabla caabi, gars yi na ma yow, benn gendarme bu doon sécurité mbapat bi na ma yow lan moo tax yow nga tudd yoo quoi, yoo boo xam ne heure boo ñëwee jàpp ponkal yi noggatu leen. Moom moo ma jox turu Bour Sine. Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf maamam la, moom moo ma jox tur bi.
Ah, Bour Sine maamam la.
Waaw, maamam la, moom moo ma jox tur bi quoi, ma koy bëree.
Ok, moom moo jël tur bi tuddee la ko.
Tuddee ma ko, waaw.
Yow it nga nangu.
Man nangu, waaw. Ñëw fii Dakar di toj mbapat boobu. Bour Sine bii nii ma lay wax nii, Bour Sine bu Bawol fëlul, kenn xam ko.
Booy bàyyi Bour Sine bu Bawol.
Non, dama lay wax, xam nga dañuy waxtaan, waxtaan.
Waaw, non, yow boo moytuwul Bour Sine Bawol dina la def lu métti.
Non, Bour Sine bu Bawol nee naa tapet la. Su ma ko fekkoon tey jii nii léegi léegi nii fa muy jaayee Sandaga, xaw ma Sandaga la nekk, xaw ma, dama koy jàpp daan ko foofu dem.
Ah, kon da nga enquête ba xam fi muy jaayee.
Tapet la kooku, billaay tapet la. Sama tur la muuroo
Daal yow tur bi mu tudd Bour Sine nekk ci arène bi ñëw bay bëree ay grand combat, yow loolu la métti instant bi.
Day am combat sax nit ñi woo ma, barki Sëñ Bamba, yaakaar ni man maay bëre, wóor na Yàlla.
Buñ ne Bour Sine xel yëpp dem ci yow.
Waaw, fekk mbapat yi moo ma tardé rek, mu njëkk moo bëre arène. Parce que instant ñu ngi topp mbapat yi di jëm, man naa li ma am mbapat mënu ma ko am fenn, aw ma ko fenn, du si arène bi, du si fenn. Arène bi nii nii dama siy foo rek, boo yii nii ku si ñëw damay foo ak yow.
Waaw, mais nag arène bi nag man jàpp naa ne mooy affaire bi. Xoolal li ngay def ci mbapat, def nga ko ci mbapat. Na féete na le quoi.
Salaamaaleykum.
Yaa may dégg instant bi, ce qui s'impose mooy que ne gars yi ñu ngi koy ñàkkante ci arène bi. Bour Sine dafa war a ñëw ñàkkante ko ak gars yi ci arène bi.
Dëgg la.
Bëree nga ay combat arène, mais Dakar fii benn nga fi bëreegum, muy bi nga bëree daaw sa diggante ak Faramaren bu Pikine.
Benn laa fi bëre moom. Faramaren bu Pikine. Waaw, di ko nuyuwaale au passage, sama waay la léegi, mooy loolu.
Xam nga bëree nit daan ko ba pare naan sama waay la.
Waaw, sama waay la.
Boo nekkoon waayam doo ko may mu jàll.
Non, may làmb ji fii amul ruq bu sedd Seydina.
Waaw, léegi nga daan nit ba pare naan sama waay la.
Non, man du ma ko fowee, làmb sama deret la nekk. Man làmb sama deret la nekk. Des fois damay daan mbër sax ñëw naan ni kii nan laa ko daanee, ndax man foo egg si man dama lay daan, foo ma mën di egg si bëri dama lay daan.
Loolu dañ ciy àgg après.
Waaw, damay bëre.
Yow fu la nit àgg da ngay bëree, fu la nit àgg da ngay daan.
Waaw, moo tax instant yi am na booy yu bëri ñu ngi ci arène bi nii duñ bëre ak man, ay tapet lañ, dañuy moytu parce que dañ ma xam mbapat, ñu bëri defaral naa lañ mbapat bagage, ñoom ñëpp bëri na ñoo xam ne nii tey jii nii ñu ngi déggal may wax, xam nañ ma bu baax a baax. Dama daan ñëw sax bëre ba final, am na ay booy yoo xam ne du ma tudd tur, ñu ngi géejawaay, li may wax nii xam nañ ko. Ba final ñu ne sama papa leen du ma bëre ak yow ndax da ngaa am gàllaaj, ñoom loolu lañ daan wax. Affaire bi du gàllaaj, affaire bi fii la.
Loolu moom yàgg naa koo dégg.
Waaw, mu ngi noonu.
Ay diw du ma bëre moom dafa am gàllaaj.
Waaw, loolu lañ daan wax.
Non, yooyu yàgg naa koo dégg. Mais dama naan juste Bour, sa premier combat arène kañ nga ko bëree ak fan nga ko bëree?
Sama premier combat arène maa ngi ko bëri arène Double Less bu nekk Koumpentoum. Mon premier combat, grand combat laa bëri foofu arène Double Less. Mais xam nga arène àll bi ak arène fii bokkut, parce que arène fii caméra yi ñëppay ñëw, xam nga gars yi mooy loolu, mën a bëri palmarès, mais bu dee àll bi mooy loolu, da ngay ñëw rek dóorante. Te man bu dul dara sax mbapat yi may bëri arène la, parce que man mbapat dóor laay bëre.
Non non, mais mbapat mbapat la, arène arène la.
Non, dama la jox exemple, dama la jox exemple ci loolu.
Waaw, d'accord, non xam naa nu mu demee. Am na mbapat yoo xam ne mbapat dóor la.
Man benn, waaw, dama jox exemple ci loolu. Xam man benn combat Iba Mar Diop jaaxaluma, wala arène nationale jaaxaluma. Ku doon bëre ay 64 litres combat dóor, est-ce que benn combat fii tàkkusaan, benn tàkkusaan fii jaaxal na la?
Waru la jaaxal de.
Jaaxaluma, te yàgg naa jël. Li may wax ni sama mbokku séeréer yi xam nañ ci dara.
Sa premier combat yaa ngi ko bëree Kupantum arène du nga bëree kan?
Arène Double Less, Koumpentoum, arène Double Less, waaw. Man ak Coca Cola boobu ma lay wax.
Nga daan ko.
Li mu mën laa ko fekkee daan ko. Moo nekkoon roi bi foofu, moo të ñëpp, mu ñëw daan ko.
Lan la ma ne?
Mbot.
Nga mbot ko.
Ma mbot ko. Man mbapat dama laa dig sax deuxième prix nga ñëw ma def la ko làmb ja. Siini Gambie xam na ci dara, dama ko dig signature boobu mu ñëw làmb ja ma def ko ko.
Maanaam da nga naan nekk nii laa lay daane.
Moo tax keroog waa seen waa koñ siisu na drapeau bi du dem, jàpp ñu ay xeer, duñu xaañ affaire yooyu noonu. Dem naa ay mbapat ginnaaw raay fii nii.
Ah boobu, ah boobu nga ma doon tegal mooy bi nga daane gars yi téye drapeau bi.
Gars yi tee drapeau bi, waaw. Dem naa, gis nga lii mbapat lañ ma ko defee lii nii lii, barki sëñ Bamba.
Yaa ma koy tegal un jour géej waay.
Man ak Seydou ginnaaw raay. Arbitre na prix mu tël ko, dóor ko tànk, tël ko wër ko ndomba. Gars yi firil ma ay saamaar, ay paaka, soo ko daana ñu raayal, ma daan ko daw.
Waaw, mais boo ko daanee ñu rey la, doo daanu dem ñibbi.
Non, man dara la daanu xaroo ma ko gënal.
Booy yow doo nante de.
Daanu xaroo ma ko gënal. Man amul benn mbër buy taxaw ne daan na ma mbapat, amul.
Non non, mais
Muy nomeek muy tournoi, amul benn mbër bu ñemee taxaw ne daan na ma mbapat.
boo daanoo ñu rey la, doo daanu dem ñibbi, faxasu ndànk dem ñibbi.
Du ma ko def. Loolu du ma ko def, mosuma ko def. Du ma ko def. Man guddi guddi dama doon daan ñibbi raado yooyu, barki alxuraan, te kenn du ma téye. Mbapat mu mosal dem dama ñëw bàyyi fa coow. Ba fii nii benn barrage ma nekk nii tey, ñëw naa fi bëre mbapat, ay ñoom xaadim sa yi nekk booy bu ndaw, ay buun fu ne dem naa fa mbapat. Bilaay walaay, buun yàq naa fa làmb, ñëw fekk fa ponkal si poids lourd bi moom kase, mu ñëw ne kenn mënu ko daan, mu ñëw ma dóor ko mbot mu rëy, làmb ji fa la yem keroog ba jaxaay.
Ma xamal la benn affaire. Déglul, déglul rek, déglul rek booy may ma.
Saa boxal mii di bandi bandi la, xam nga saa boxal bi ànd ak say deux, saa boxal bu Kër Masaar xam na moom bu baax.
Saa boo xal bu Kër Masar waaw.
Benn làmb laa ko jàpp daan ko six jël, say deux moo doon arbitré.
Booy, bul tax ma ne la da ngay sóob de, bul tax ma ne la da ngay sóob.
Say deux mi ngi may dégg, moo doon arbitré làmb jooju, ne ma fii ba suba du ma la jox victoire, six jël yu bokkut ak benn jël bokkut ak morom bi. Barke Seydina Mohamed, tàmmuma di waat Seydina, man li ma lay wax nii lu ma dund la.
Buur Sine
Man saa boxal xam na ma, xam na ma, demal nga seeti ko, dina la wax.
saa boxal yow fooy jaar saa boxal ba daan ko? Déet, dinaa ko seeti kay, lu leer dinaa ko seeti de.
Billaay wallaay taalaay, six jël la si benn tàkkusaan maa ko def.
Non non, lu leer, déglu ma xamal benn affaire parce que man doo ma dugal. Man du ma, non non, déglul rek, déglul rek, man doo ma dugal, du ma fi ñëw ngay wax ay waxu saa boxal ak
Dégg nga la saa boxal bu ragalee Yàlla boo demee dina ne la li la sa waay wax dëgg la. Say dëgg dama ko yab, xam na ma ay gaan lañ léegi, moo doon arbitre làmb ji.
fi laa la ko waxee de.
Saa Boxal dinaa ko seeti.
Déggoo ma de, seeti ko. Maa ko jàpp daan ko six jël si benn tàkkusaan. Six say deux moo doon arbitré. Ne ma da ngaa bëgg lu yomb ndax damaa ñëw jël ko samedi bi, ñëw bëggul ko jëlaat dimanche bi. Ñu ne ma doo ko jël, ñu xeexaan ma.
Daan nga Saa Boxal bu écrit bu bu Tay Shinger.
Six fois laa ko daan. Six fois. Xam na ma.
Dinaa ko seeti.
Seeti ko.
Léegi sa deuxième combat arène, sa premier combat nga bëre Coca Cola daan ko ak Koumpentoum.
Waaw, waaw.
Deuxième combat bi nga bëre kan?
Maa ngi bëre benn boy bu ñuy wax Pape Sow.
Boobu fan la woon?
Boobu tam ba léegi àll bi la, village.
Fan ci village yi?
Boobu mi ngi nekkoon benn dëkk bu ñuy wax côté Touba Ñaani la woon. Boobu tamit bëri nañ fa, waaw.
Pape Sow.
Pape Sow, waaw.
Nu mu demee?
Maa ko daan. Naa la kenn musuma daan si àll bi. Muy mbapat sax kenn musuma daan mbapat. Waaw.
Boobu sa deuxième combat arène.
Mooy sama deuxième combat, waaw.
Troisième combat bi arène nga bëre kan?
Troisième combat maa ngi bëre benn boy bu ñuy wax Mor Siré.
Boobu fan la woon?
Boobu tamit foofu la ba léegi.
Nu mu demee?
Maa ko daan.
Kon daal àll bi bëri nga ci trois combats arène, trois victoires.
Waaw.
Nga soog a ñëw Dakar.
Ñëw Dakar, waaw, ñu jox ma Faramareen. Ñëw ma foog moom.
Nga foog moom.
Damaa foog moom rek.
Foog moom maanaam?
Waaw, dama foog moom rek. Booy man naa la ñi may jox nii du ma seen morom. Ñii nii du ma seen morom.
Non, boo ma ne damaa foog moom maanaam.
Waaw, damaa foog moom rek. Ñooñu man ak ñoom du làmb. Ku ma si jàpp mën naa laa jàngal bëre. Li may bëre xajul si ñoom. Ba ci Zosura mii nii di wax nii, war na Yàlla suñu combat man ak moom doo am une minute prix dëpp la, ku yéex doo gis jël si lu leer laa lay wax nag. Ci ñi ma xam, yàgg ma seetaan ba pare, yàgg ma suivre, xam man maay kan. Ah, di nuyuwaale Aziz Pambaay, ndax fu ma gis daan ma da ngaa gëmul sa bopp, mais boo gëmul sa bopp man sax kenn du ma dégg.
Pambaay numéro 2.
Pambaay xam na ma bu baax, xam na li ma koy wax. Xam nga.
Mooy boo ne Aziz Pambaay.
Waaw.
Ñi seetaan peut-être duñu xam parce que gars yi Pambaay numéro 2 la ñu xam, mais ñun ñi nekk Géejawaay jege ko, boo ne Aziz Pambaay rek dañuy xam.
Waaw. Sama doom la ak Mbaytin Amadou Congaan.
Mbaye Tine numéro 2.
Waaw, booy sama fils la.
Yow loo joxe turu jàmbur toog fi naan Amadou Congaan.
Non, sama doom la, man tur boobu laa taamu si moom rek.
Baax na.
Mooy loolu, waaw, mooy sama fils la.
Kon nag gars yi, Bour Sine nee na Mbaye Tine mi ngi tudd.
Non, waxuma loolu de, Seydina. Mbaytin maa ngi koy nuyu au passage, sama waay la.
Aha.
Waaw, sama fils la quoi.
Aha, des fois dama koy dégg ci sa groupe bi.
Waaw, sama doom la booy boobu. Mooy loolu.
Ah, booy boobu.
Waaw, di ko ñaanal combat bi mu jëm, Yàlla may ko su ndam bu coronavirus bi jeexee.
Mbay digganteem ak Jara 2.
Waaw, Jara 2, Jara 2 day xaar, Mbaytin mooy dem.
Foo teg ne Jara 2 day xaar?
Jara 2 duñ moromam, lu ñu bëri xajul si moom.
Jara gis nga ñim daan.
Làmb moo tëradi rek.
Non, Jara gis nga ñim daan laa gis nga.
Jara pata la, koppit ñaay ko ëpp mu neew yi 2 secondes dañ koy daan.
Jara du pata de. Jara dafa entraîné ba taxaw.
Moo déggoo lu mu la wax, Jara pata la, koppit ñaay ko ëpp day neew yi 2 secondes ñu daan Jara. Day xaar ba jamono neex.
Ah, digganteem ak Mbaye Tine loolu nga gis.
Day xaar loolu la.
Da nga jàpp ne Mbaye Tine day ñëw.
Mbaytin du moromu Jara 2, du moromam. Làmb moo tëradi rek, moo tax muy bëreeg ay jara yi, mais du seen morom.